Kon kay loolu ma firnde ni kon te nan ngay waxee ne kon ñoom dañu iqraan rububiyya, loolu ay caaxaan la. Bàyyil ma loolu nga ñëw ci xadis Yonent bi alayhi salaam, xadis bi nga xam ne mi ngi ci Buxaari ci numéro 2871, Abi Daawud rotal na ko ci numéro 4753, Tirmisi rotal na ko ci 3120, Nasaa'i rotal na ko ci As-Sunan Kubra 2057, Ibnu Maaja rotal na ko ci 4269.
Abonné leen.
Muy xadis Abi Hurayrata radiyallahu anhu wa ardah. Léegi Yonent bi alayhi salaam moo ñuy jàngal, maanaam Yonent bi alayhi salaam moo ñuy jàngal, mu asalaam moo ñuy nettali, maanaam bu ñu duggee suñu biir bàmmeel lan moo fay xew, maanaam question yi nga xam ne malaaka yi ñu koy posé, ban question bi nu muy demee. Ku ne xam na ni biir bàmmeel ni ñuy laajee ab jullit noonu la ñuy laajee ab yéefar, ndax yu asalaam ci ndax loolu daa wér ci xadiisu Bara ibni Azib radiyallahu anhu warda, dañuy laaj ab jullit di laaj ab yéefar, te même question bi ñuy laaj ab jullit moom la ñuy laaj ab yéefar. Léegi question boobu nu muy demee? Yu asalaam nee na lañ koy laaj mooy man rabbuk. Duñ ko laaj man ilaahuka, déedéet, man rabbuk lañ koy laaj, kan mooy sa borom. Maanaam man rabbuka mooy kan mooy ki nga gëm ne loolu li man rabbuka li muy tekk ci feram fàcce mooy kan mooy ki nga gëmoon ni mooy bind, moo la bind, moo lay wërsëgal, moo lay faat, moo lay rey, ay say mbir ci moom la nekk, mooy idaara say mbir, moo koy diriger say mbir yëpp, ci coobareem lay dox, mooy wàcc ab taw. La shakka ni yun asaam xamal yun asaam nee na laaj bii comme bi ñuy laaj ab julit moom la ñuy laaj ab yéefar. Waaw, bu fekkoon yéefar bi ci jëmmam daa yéefar yooyu dañoo gëmoon tawxiid rububiyya, te lii daa généralisé. Yéefar yi jamono yi asalaam nga xam ne amuñ ngant jamono yi asalaam ñun asalaam ne yéefar yooyu tamit dañ leen laaj man rabbuk. Pourquoi bu ñu jógee seen bàmmeel ñuy laaj man rabbuk? Xanaa ñoom ci àdduna gëmuñu woon. Bu fekkee da nga sukkandiku ci laaya ji su nekk suuratu Yunus rek, xanaa kon ko subhanallah, subhanallah. Li ko waral mooy ñàkk a seetantal alquran ak ñàkk xam alquran. Alquran bu fekk daa bënnut, maanaam Muhammad Abdul Wahab daa bënnul ci géeju xam-xam. Loolu moo tax njuumte yu rëy yi ma def ko ci kashfu shubahaat. Ñoo ko jiitu sax def nañu ay njuumte, moom daa ñëw yokk ci xar mi karaw, moom daa ñëw yokk ci xar mi karaw. Kon comme yéefar bi Yonent bi alayhi salaam jàngal ñu ne bu duggee ci bàmmeelam dañ koy laaj ne ko kan mooy sa borom, maa duñ ko laaj man ilaahuka, liñ na ko laaj mooy kan nga gëmoon ne moo lay bind ak nangam ak nangam, mooy kii liñ koy laaj boobu xanaa gëmu ko pare. Te laa shakk ne yéefar bi du ma sa tontu, kon da koo gëmutoon. Loolu yaakaar naa lu leer a leer la. Kon mbokk yi, kon loolu mooy texte yi jógee ci alquran ak sunna Yonent bi alayhi salaam di firndeel ni yéefar yi Makka ya buñ doon téeméer 99% mus ñoo nangu suñu borom rububiyya ak yéefar yi lañ jiitu nag, ndax ñoom dañoo xëy na Muhammad Wahab day waxee ci yéefar yi Makka yi, waaye ñoom dañu ñëw daan ba ci yéefar ñëpp nag, képp ku mës a nekk bi yéefar ak bu mës a jamonoon teel rek kooka gëm nangu la nga suñu borom rububiyya. Loolu nag ay caaxaan la, loolu dara gënu koo nekk caaxaan. Loolu muy li wér. Beneen bi mooy suñu borom azza wa jalla ca laaya ja nekk ca Laaraaf, la moo tax muy xamal yéefar ñi da leen alaa lahu alxalqu wal amr, di yëgal yonent asalaam naan ko yonent asalaam yëgal ni bind ak moom ak sàkk ak deewal maam rububiyya daal yàlla rek moo ko moom. Xanaa kon da ngaa bëgg xam ne kon yonent bi alayhi salaam mi yàlla di xamal naan ko yëgal ni rububiyya man maa ko moom, di ko xamal di ko xibaar, xanaa kon yéefar ñi dañ ko gën a xam moom. Pourquoi yéefar ñi xam ko pare yonent alayhi salaam xam ko yàlla di ko xamal? Kon boo déggee ci logique boobu kon yonent yéefar ñi lañ waroon a yónni, pas yonent bi alayhi salaam, ndax yàlla koy xamal ne ko ah yow yonent bi rek xamal ni kat rububiyya man maa ko moom, alxalq wal amr. Loolu ay caaxaan la. Beneen bi mooy suñu borom bi mu tontu yéefar ñi ci suuratu al-Faatir lan la leen wax? Zalikum allahu rabbukum, kooku ngeen di nget mooy seen borom, waxul ilaahukum, pour xamal ni kon ñii dañoo nangul suñu borom mi azza wa jalla, moo tax suñu borom mi azza wa jalla daal di jëfandikoo rububi, daal di jëfandikoo kii. Ndax suñu borom azza wa jalla li tax ma wax leen ko mooy rububiyya gi ñetta na ci ñoom nga xam ne nangul nañ ko yàlla na amuñ ci tawxiid. Xam nga tawxiid mooy loo xam ne ci kenn nga ko yemale, ña nga xam ne ñoo tane ca ñoom dañ koo yemale ci dañ ko maanaam dañ koo xaaj ñaar, leneen jox ko seen xërëm, leneen jox ko suñu borom azza wa jalla. Kon qul liman al ardu man fiha in kuntum ta'lamun sayaqulu llah, loolu ab kuréel la woon ci biir yéefar ñi. Waaw, ñooñ ab maanaam ab catégorie la woon ci biir yéefar ñi, waaye pas ne yéefar ñi carrément noo leen di moom. Ab catégorie la woon ci ñooñu nga xam ne ñooy yéefar ñi nga xam ne daanaka jege woon na njëkk. Loolu dafa leer.
Abonné leen.
Kon loolu yaakaar naa leer na. Kon loolu leer na ci Alquran ne loolu yaakaar naa leer na. Ba ca tege mooy lay firndeel ni Muhammad Abdul Wahab moom daa wax ni maanaam ci téere bi nee na ñoom seen xërëm yi daanuñ leen jaamu, maanaam ñoom dañoo gëmoon rek ne xërëm yi dañ àggal ci Yàlla, waaye jaam moom jàppoon Yàlla rek lañ ko war def. Loolu nag du wax ju wér. Lan moo koy weddi? Nañ dem ci al Mustadrak lil Xaakim, ci xadis wér boo xam ne Zahabi wéral na ko ci at Talxiis, Xaakim ratal na ko ci Mustadrakam ci kitaab Maarifati Saxaaba, Zahabi wéral na càllale gi ci at Talxiis, muy xadiisu Qurrat ibni Iyaas. Majuusi bi daa wax Muxiira ibn Shu'ba ne ko yéen day ma benn majuusi la woon, moom moo ñëw ci Muxiira ibn Shu'ba ne ko xamal, dana ko xamal ne ko xam yaa gën a xam li ma indi ci yéen. Léegi yéen aw nit woon ngeen xam ne maanaam Muxiira ne ko ñun aw nit lañu woon woo xam ne dañ daan jaamu xeer. Léegi kii nga bëgg jël xeer di ko jaamu, kii nga bëgg jamonteeg ñii nga xam ne xeer da nga wuute ak ñoom te ñekk ay jullit, pas ñi nga xam ne dañoo nekk fii ci réew, dañoo nekk suñu réew ji ba pare nekk ay yéefar nga xam ne dañoo dugg ci lislaam carrément, ñooñu taxul ñuy wax. Muxiira ne ko ñun avant ñuy wuy Yonent bi islam, ñun dañoo nekkoon ñoo xam ne xeer lañ daan jaamu ak xërëm ya. Buñ gisee xeer bu gën a taaru sa morom rek ñu ne ah, bee mooy Yàlla. Noonu lañ ko daan doxalee. Maanaam bu ñu gisee xeer bu gën a taaru sa morom ñu ne bee mooy Yàlla, nañ ko jaamu. Yonent bi islam ba mu ñëwee ne xamal ñu Yàlla, xamal ñu suñu borom moo bind jaam ñi, moo ñu bind, suñu borom xam ne suñu borom moo ñu bind ca ba ñuy nekk toqantal ndox mu doyee di sax, min maa'in mahiin. Loolu moo tax ñu bàyyi xeer yépp dem di ko jaamu. Wax ñi nga xam ne dañoo amoon tawhiid rububiyya, loolu ay caaxaan la. Waaye dara gënta leer, dara gënta leer la Ibrahima waxoon ñu ko topp. Ibrahima lu ne wax: bal rabbukum rabbu samawati wal ardi allati fatarahun. Bàyyi leen seen caaxaan yi, ki leen bind moom leen, sàkk leen, di def di dindi di wërsëgal, kooku mooy ki bind asamaan ak suuf. Waxut bal ilahukum ca suuratu Anbiya, bal rabbukum la jëfandikoo, baatu rabb. Lay gën a firndeel ni comme ñoom lay gën a dajji seen wax ji, ñu wax mbooleem yéefar jamononte yéefar masa ci kaw suuf rek nangu na suñu borom ar-rububiyya. Demal ci suuratu Yuusuf. Déedéet, bàyyil ma lii sax, am na wax ju gën a leer. Demal ca Ibrahim, demal ca Nazi'aat. Firawna lan la wax? Ana rabbukum al a'la. Bi dafa leer, ana rabbukum al a'la. Maanaam baatu rabb la jëfandikoo, maanaam rabb waxul ilaahukum, maanaam ki leen bind, sàkk leen, di def di leen diriger, loolu lépp daa dugg ci maana rabb. Man la, man may ki ci gën a kawe. Moom sax tane, moom sax laaya ji xëy na du bokk yéen xam moom bu nee man maay seen borom bi gën a kawe, da nga ciy dégg ne kon ndekete yow rububiyya gi xaaj na ko ñaar, benn bi mu jox ko Yàlla Musaa, benn bi moom ko. Te loolu du tawxiid. Tawxiid moom mooy loo xam ne da nga ko def benn. Baatu tawxiid li muy tekki ci lekkin arab mooy loo xam ne da nga ko def benn, kenn nan lay tekki. Waaw, waaye dara gën a leer la suñ borom waxaat ci suuratu Yuusuf. Yuusuf da doon wax ak yéefar ña, lu mu leen wax? Da leen a laaj ab question, dana ne waaye yéen a arbaabun, yaani a arbaabun bi riwaayati Xafs an Aasim, a arbaabun mutafarriquuna xayrun am illahu alwaaxidu alqahaar. Maanaam Yuusuf ay yéefar la doon waxal. Xam lu mu leen laaj? Dana leen waaye yéen damay laaj ndax ay rabb yu bari yu teqale ko moo gën a yeelu maanaa wala benn borom? Maanaam arbaab la jëfandikoo. Arbaab mooy ay rab, mooy jamcu arbaab, mooy jamcu rabb. Maanaam ndax ay nit ñu bari ñoo xam ne dañuy bind, ay nit ñu, maanaam ay yàlla yu bari yoo xam ne ñooy bind, ñu bari ñooy sàkk, ñooy wërsëgal, ñooy defal lépp, loolu moo gën a dal xel wala kenn ku koy def? La chaque ñoom doon waxal mooy dañoo nangu, dañoo maanaam rububiyya moom nanguñu woon ni kenn ko amee, nanguwuñ ko woon. Moo tax mu laaj leen laaj boobu, laaj leen ko ñaari yoon: a arbaabun mutafarriquuna xayrun am illahu alwaaxidu alqahaar? Waaye dara gënta leer laaj ji nekk ci Shu'ara verset 23: wa ma rabbul alamin. Laaj Firawna moo ko laajoon Moussa. Moussa daa ñëw di ko laaj, di ko présenté ak di ko daawa, ne ko xamal ne Yàlla moo la bind, wuy leen Yàlla mi nga xam ne moo bind asamaan, bind suuf. Maanaam baatu rabb na ngeen bàyyi xel maanaa bi la muy tekki mooy maanaam buñ ko waxee ci Yàlla foofu day jël suñu borom azza wa jalla mi nga xam ne maanaam bind gi Yàlla bind ak wërsëgal, di def di dindi, di diriger, di def di dindi, nga xam ne lu am moo ko amal, nga xam ne ay jëfam lay dellu, ci ay jëfam lay dellu. Loolu mooy rabb, bokkut ak al ilah nag, dégg nga. Léegi Firawna ba ko Moussa waxee dem koy wax, Firawna lu mu ko tontu? Dana ko waaye wa ma rabbul alamin, kii ngay wax naan moo sàkk mbindeef yi moom leen, moo maa rabb la jëfandikoo, ay wa ma xaaliquhum, Wa raziquhum wa mudabbiru umuri.